Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Ñu ngi nuyu Sénégalais yi nekk ci diaspora bi yépp. Fépp Sénégalais nekk rek, nuyu nañ la, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Voilà, nu ñëw rek ci ñi nga xam dañ fee nekkoon rek. Voilà, jël booy tànc leen ci seen entreprise bi di 1xBet ak yeneen këru kartukaay yi nga xam ne nii nit ñi dañ fay ne. Benn lobby bi la rek. Voilà, muy barab boo xam ne Sénégalais yi miinoon nañ ko lool. Koo daan dégg rek da ngay dégg mu naan la rey naa naar bi, fekk naar bi moom kenn mësu koo rey, ñoom moom kay moo ñuy rey. Voilà, léegi nag nga gis ne dafa mel ni moom 12 milliards la war a fay. 12 milliards nag xaalis bu bari la. Ñu war ko fayloo muy ay impôt, fayatu ko, mu buub ay bagaasam ak njabootam, bëggoon a daw. Far Yàlla, gaa yi seen xarañteef, xam nga Sénégal moom macha Allah, gaa yi xarañ nañ xarañ goo xam ne buñ la bëggee jàpp moom doo rëcc. Léegi nag ñu jàpp ko. Voilà, léegi Sénégalais yu baree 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 bare xBet lim leen wan, voilà, maanaam lépp luñ daan am ci xaalis rek ca lañ koy yóbbu. Léegi nag comme patron bu mag bee nekk nii bëggoon a daw lañ wax. Voilà, kon yaakaar naa ni xel war naa dal bu baax a baax a baax. Voilà, parce que tubaab yi bu ñuy ñëw Afrique dañ leen di jox ay moyens ñu créer ay petite entreprise. Afrique lañ gën a yeb nag, ndax seen yii nii am na ci dëkk européen yu développé yoo xam ne duñ ko fa yóbbu, ndax ñooñu dañoo yeewu te xam nañ la ñuy def bu baax a baax, waaye dañoo muus. Afrique la ñuy daw ñëw, bu ñëwee ñu dooleel leen, jox leen ay moyens, ñu samp benn petite entreprise. Xam nañ ne africains yi moom dañoo xiif mar, koo ci fay sagaru salaire, yaa ma gën a xam, ngeen baal ma, ñu dawal la wala defal la li nga bëgg. Mais xamuñu ni maanaam àdduna day dox, jamono di dox, te africains yi dañuy yeewu. Léegi nag ñoom tamit dofunu. Réew Afrique bu ñuy dugg si rek dañ koy xool, dañ koy seet, def ay recherche, xool réew moom, wala président ba fa nekk, gouvernement bi, wala yooyu yëpp dañ koy xool bala ñuy ñëw di indi entreprise. Voilà, su ko defee nag, voilà, ñoom bu ñëwee ba installé wu nag, léegi nag après Sénégalais yi di leen defal promotion. Voilà, bu ko defee nag ñuy buub xaalisu Sénégalais yi. Voilà, balaa Sénégalais yi di ximmili ko rek fekk ñoom buub nañ xaalis bi yëpp yëpp yëpp. Voilà, su ko defee nag da ngay dégg ni gars yi nekk ci biir di carte, voilà, yaa ma gën a xam. Chaque jour nga naan voilà maa ngi rey waa ji, te fekk waa ji musta dee. Voilà, moo tax booy tànn da ngay tànn ay njiit yu bëgg sa réew, njiit yoo xam ne nii day jël bakkanam teg ko ci réew mi. Ndax étranger yi nga xam dañuy daw di ñëw, lan leen moo leen di indi fii Afrique? Européens yi moom xam nañ ni moom foofu non. Bu dee ci Maghreb bi tamit yeewu nañ yeewu goo xam ne nii boo ñëwee yor entreprise, bala ngay samp entreprise dafa day leer. Te maanaam bu fekkee entreprise bi am na doole, am doole goo xam ne nii chaque maanaam année da ngay génne impôt yi, da nga koy fay na mu ware, dara du ci manqué te neexaluñ la ci. Te am na ci entreprise yëpp la ñuy indi ci seen réew yooyu noonu di ko fa installé. Am na yoo xam ne danañ ko nangu, am na yoo xam ne duñ ko nangu. Voilà, nga xam ne ñoom kon chaque jour saa su nekk noonu la ñuy def, dañuy ñëw ci réew Afrique yi nga xam faiblesse rek, ñu daal di gaaw ñëw samp ay entreprise buubu xaalis boobu ne daal di yóbbu. Léegi nag fu ci mel ni Sénégal moom daanaka entreprise yi dañ leen a yab, ndax xam nga yaa ma gën a xam ñi fi jotoon a jaar, wala ñoom seen yoon, ñoom moom seen yoon na seeni poste di diis rek. Voilà, nañuy war ci oto yu nooy, nañuy tukkee ka dem ak ñëw, seen yoon ci réew mi. Voilà, te am réew li koy doxal mooy ay taxi yu wóor te leer, di fay taxi yi, di fay impôt yi, loolu mooy doxal am réew. Te réew mi bu doxee noonu maanaam nit ñëpp dañuy gis seen bopp ci réew mi. Voilà, waaye tant que réew mi moom voilà mi ngi am ay ger fii, voilà ay mboxum fii nii, voilà ku bëgg a samp entreprise fii, voilà sa yoon, voilà am yooyu day nekk loo xam ne dafay metti ci ñun ñi nga xam ay Sénégalais lam daa lañ. Kon xel war naa dal bu baax a baax a baax ci gouvernement bu bees bii fi nekk.
Muy gouvernement Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñoom kat étape par étape la ñuy def. Nit ñi nag kenn ku ci nekk yaa ngi wax, waaye dara wax ji wax ji wax dara. Ñii li ñuy war a def dinañ ko def. Bu dee impôt, xam nga impôt moom entreprise mënoo di gañe xaalis bëgg a ragal impôt. Entreprise yu baree bari fii Sénégal nag loolu la. Dañuy bëgg gañe xaalis bu bari te du ñuy fay impôt. Loolu dafa yomb, moo tax nag régime bi du leen arrangé te day metti ci ñoom, ndax koo xam ne miinoo impôt buñ la koy fayloo sa waay day metti, nga bàyyi ko sax da lay gënal. Waaw, léegi nag ñii fi nekk nii nga fay impôt nga bàyyi lañ yemale, te sénégalais yi ànd ak ñoom topp ci seen ginnaaw, ñoom la ñu àndal, ndax sénégalais yi lambda yi impôt yi buñ koy fay dañ ciy yëg seen bopp. Kan duñ leen bàyyi benn yoon ginnaaw. Kan moo tax tubaab bii buuboo ni bagage bëgg a daw, xamoon na ni bi muy gañe xaalis bi muy neex nga dem ba am ci impôt 12 milliards fay ko, boo ko fayul doo dem de. Voilà, xamul nag foo jaaroon noonu bëgg a dem noonu rëcc noonu. Voilà, kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ni entreprise yi bari na ci entreprise yoo xam seen bopp dong lañ fi nekkal. Voilà, nit day am fulla ci am réew, te xam naa ne léegi am nañ ay nit yu am fulla am fayda. Balaa beneen étranger di daw di ñëw ci réew Afrique, dana tànn xool, def ay recherche, xool bu baax a baax a baax lan moo am ci réew moom. Lii daal leçon la ci ñi nga xam ne dañoo yor ay entreprise bëgg di ñëw Afrique. Voilà, bu ñëwee Afrique nax africain yi, bu xaalisu africain yi daal di dem. Léegi nag Sénégal moom bépp étranger boo xam ne jógati nga yor sa entreprise pour ñëw fii, da nga def ay recherche bu baax, da nga xool bu baax a baax a baax Sénégal. Voilà, buñ fa sampee entreprise bi lan lañ fa mën a am ci bénéfice, voilà, ñan ñoo fa nekk, dañuy fay impôt, ñaata ngay fay impôt, voilà, employé yi ñuy jël, voilà, dañ leen di fay lu mat sëkk ñu mën a ñu door a liggéey ci sa entreprise, amul fay lu mu leen neexee. Loolu yëpp leçon la maanaam ci comme kii nga xam ne dafay ñëwoon rek. Voilà, ndax bu ñu demee ba ni wala kii nga xam ne moo jiite woon entreprise bi dafa bëggoon a daw, loolu dafa nekk loo xam ne nii leçon la te ñeneen ñi nga xam dañoo jóg pour ñëw Afrique, rawatina nag Sénégal. Kan Sénégal balaa kenn di jóge di fi ñëw da nga xool bu baax a baax a baax a baax. Voilà, ndax am na entreprise yu am fii yoo xam ne ni amul Maroc gee. Boo fa demee di leen laaj leen lu tax amu fi, ñu ne la ñoom entreprise yooyu valable loon ko ci dëkk bi, day yàq suñu dëkk. Te ñun dañoo am ay doomi réew yoo xam dañoo bëgg seen xam-xam ñu koy exploiter ko génne, ñoom ñu koy jariñoo, lépp di desaat ci dëkk bi. Waaye gis naa fi entreprise, du ma ko tudd nag, waaye gis naa fi entreprise yoo xam ne amul ci réewu Maghreb yi, amul, parce que nungu woon ko, reconnaître leen, dañ leen di dàq ñu génn. Voilà, te am na fii ci Sénégal. Waaye nag adduna day dox chaque jamono rek ak tolluwaay ba ak lay xew, lu ñu gën a avancé rek lépp di gën leer suñuy bopp. Voilà, waaye incha allahu rabbi ñii fi nekk ni daal rafet nañ njort ci ñoom bu baax a baax a baax. Jéego yi ñuy teg nii am na solo lool te sénégalais yi kontaan nañ ci.